As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi rahmaani rahim. Mooy baabul li ab buntu la fil masxi ci masaa ga alal xuffayni ci ñaari bot. Buntu bi da ciy wax masaa ay bot wala mën a masaa ay sang, comme sang yi nga xam. Nit ki bu fekkee sol na ko ànd ak sart ya nga xam ne moo ci aju, bu fekkee matal na sart ya, danañ ko may bu julli jotee buy jàpp bu agsee ca sange, au lieu que mu koy summi, waaye du jar mu di ko summi, dana mën a masaa ci kaw sange noonu yi. Sart ya nag des na ko lim ba muy 10 moom. Juróomi dafay aju jëmmi ci sang bi ci boppam, yeneen juróomi aju ci aji sol ji. Juróom yi nga xam ne mooy aju ci sang wi ci boppam dañuy wax ne na doon der, na doon der. Waaye bu fekkoon lu mel ne ay kawas rek wala leneen lu bokkut ak der, boobaa du ci mën a masaa. Na nekk it derub lu laab bor, na nekk der bu laab. Bu fekkee day derub sobe, lu mel ne medd, medd ci masaal ab deram, bu fekkee moom lañ jël liggéey ci lu mel ne sang, du ca mën a masaa. Te it na doon luñ ñëw, bu doon day loo xam ne dañ koo kol noonu ñëwuñu ko, ba tey du ca mën a masaa. Te it na bu mu am ab xotti xottiku bu rëy, mooy na muur barabu faratab yépp it na ko muur. Te it bu ca bëggee dox it na ca mën a dox, li nga xam ne te bu mu ëpp bu mu yées, bu mu xat ba mu tee mu mën caa dox, bu mu yaatu it ba mu tee mu mën caa dox. Juróom yooyu moom ci sang wi lay aju. Yeneen juróom yi nga xam ne dafay aju ci ki koy sol nag, dañ koy wax na ko boo koy sol na nga ko sol ci ak laab. Bu fekkoon kooka dafa yurtum njàpp, dafa tojle, génn ca wana wa sol ko, du ci mën a masaa. Buy jàpp faw kon da koy simmi. Te it na laab nekk laabug ndoxit nag, bu fekkoon daa tiim sol ko ba tey du ci mën a masaa. Te it na nekk laabug bu mat boole ca, na nekk laab ku mat boole ca. Lu mel ne bu fekkoon dafa raxas benn tànk bi sol ko, raxasaat beneen tànk sol bi ci des, ba muy sol benn bi booba laab ga daa matagul, daa war a bàyyi ba laab ga mat doog ko sol. Ba mu ko sol it ngir ak xéew wala puukaréew, maanaam gis ne daa rafet rek wala ak noppaleem rek tax mu bëgg koo sol, déedéet. Te it bu mu ko sol ci ak moy, bu fekkee dañ koy tere mu sol ko, lu mel ne ki armal aj, ku mel noonu yi nga xam ne tere nañ ko mu sol ko, bu ko solee du ci mën a masaa. Fukki sart yooyu ki nga xam ne sol na ay bot wala ay sang te fukki sart yi moo wax daje ca, yoon dana ko may bu julli jotee buy jàpp bu agsee ca sange mu bañ koo simmi te mën a masaa ca kaw sange. Mu ne wala xoo ñeel na ko ay yem saxa mu masaa alal xuffayni ci ñaari sang fil xadara ci teew wa safari ak tukki, maalam yen saxuma la feeg nocci wuleen ñoom ñaar. Nee na ki ne ci teew wala ki ne ci tukki ñoo ca yam. Bu fekkee sol na ay sang te fukki sart yi ma wax daje ca, fii ak summiwu leen bu ca agsee yoon dana ko may moo mën a caa masaa ci seen kaw ñoom ñaar. Wa dalika loole ida adxala ndeem tàbbal na fiihima ci ñoom ñaar rijlayhi ñaari tànkam ya, baada am xasalahuma ba gannaaw ba mu leen raxasee ñoom ñaar, fi wudu in cim njàpp taxil boobu dana dagan bi ci coom asalaatu julli ga. Fa hada kii alladi mooy ka nga xam ne ida ahdasa ndeem toj la na wa tawadda ata mun na ma jàpp mu saxa mu saña masa alayhima ci seen kaw ñoom ñaar, wa illaa ndeem déet falaa du ci saña masa. Mu ne kii daal kii mu wax nii mooy ki nga xam ne bu fekkee am njàppam dafa toj, buy jàppwaat ba agsi ci saña masa ci seen kaw ñoom ñaar. Bu fekkee nag ci kaw sart yooyu moo waxoon daje ca rek. Wasifatul masxi melaw masaaga nan la ñuy masaa, nee na ay yajala mooy mu def yadahul yumna loxob nday jooram min fawxil xuffi ca kaw sangwa min tarafil asaabihi ci cati baaraam ya, wa yadahul yusra loxob càmmoñ ba min taxti zalika ci ron loole. Bu dee masaay sang it melaw wañ ca gën a taamu Mooy day jël cati loxoy ndeyjooram, maanaam loxom ndeyjooram teg ko ci cati ci kaw sang wa, maanaam ci cati baaraami tànk yi. Bu ko defee loxob tànk càmmoñ bi ronu ko ne ci, nga xam ne ñoom ñaar tànk bi day nekk seen diggante ñoom ñaar, bi féete ko kaw, loxom ndeyjoor féete ko kaw, loxom càmmoñ féete ko suuf. Su may sa bu topp mu demal bi yadihi ci ab loxoom ilaa abdil kaabayni ba ja daytalu ñaari dajare. Comme bu doon jàpp, bu doon raxas, bu doon raxas fa muy yem, masaa ga it foofee rek ki la koy yemale. Wa kadalika naka noonu yi yafxalu dara def bil yusra ca càmmoñ ya ci càmmoñ bu ko defee loxoom càmmoñ, tànku càmmoñ bi it noonu yi rek la koy masaaye. Waaye jaalu dana def yadahul yusra loxob càmmoñam min fawqiha ca kawam, wala yum naa ndeyjoor ba min asfaliha ci suufam. Moom nag daa wax ne buy masaa tànkub càmmoñ ba, loxob càmmoñ ba lay teg ca kaw, loxob ndeyjoor ba mu teg ko ci suuf. Doon am ñu wax ne bu mu ci mën a doon loxob ndeyjoor lay teg, waaye moom li mu wax fii mooy loxob càmmoñ ba lay teg ca kaw, loxob ndeyjoor mu teg ko ci suuf. Wala yamsaxu du masa ala tiinin ci ban fi asfali xuffihi ci suuf sang wa, aw raw si daabatin wala ndeferee daaba, xataa yuzilahu mbere ba da koo dañal bi masin ci ak fomp aw xaslin wala raxas. Bu fekkee sang wa dafa taq lu mel ne ban wala lu mel ne ay ndefere wala leneen lu ci war a taq lu bokkut la ci war a ne rek, bëgg nañ bala koo masaa na ko raxas ba mu set wala mu fomp ko ba mu set mu doo ko saa mën a masaa. Waxee la waxeef na ni it ne yabda u dana tàmbalee fi masxi asfalihi ci masaa suuf ga minal kaabayni tukkee ca ñaari dojar ya ila atrafil asaabihi ba ci cati baaraam ya, li àllaa yesere ngir mu bañ a àggale ila aqbi xuffihi jëm ci mujjug sang wa soy un dara min rutubati ma ci tooy tooyu la nga xam ne masaxa masaana ko min xuffihi ci ñaari sang yi minal xasabi ci ay bant wala ci ay ji wow rek yu xeeti lu mel ne xeeti bant. Dafa wax ne am na ñu wax ne it buy masaa bu tegee loxoom ndeyjoor bi ci kaw tànk bi cati baaraam yi, loxoom càmmoñ bi moom beneen loxo bi na ko teg ci fi ndeyjoor bi yem. Ndax ne buy masaa moom ban tànk bi loxo bi féete ci suuf moom ca kaw ci mujj fi mu mujje yam, maanaam ca ndeyjoor bi lay tàmbalee jëm suuf. Ndax da ne loolu lu ñu ci jublu mooy bu fekkee foofu ay taq-taq nekk na fa wala dara mu bañ ko, mu mën ko yóbbaale, dindiwaale ko ci loxo bi mu set. Ndax bu fekkee da koo jële ca cati baaraam yi, kon boobaa mën na ko ëndaale muy taxal ab tànkam, yu mel noonu lañ ciy maytu. Am ñu wax ne ah kay loolu sax moom daanaka wax gi xawu koon a jar, ndax gannaaw léegi nii neewoon nga balaa masaana dindi taq-taq ya xomp ko wala mu raxas ko, kon ba mel na kon yooyu loolu mu ci wax kon day mel na kon waaw. Ne wa in kaana ndeem nekk na fi asfalihi ci suufam tiinun ban falaa yamsahu du sañ masa alayhi ci moom xataa yuzilahu mbir bu da koo deñal. Nee na bu fekkee suufu sangwa lu mel ne ay ban dajaane, kon boobaa na ko dindi, bu du sañ masa ca kaw ca sangwa lu dul ne da koo dindi ba mu set. Loolu ak baamu la waaye waxoon na ko léegi.
Mais baabul li ab bunt la fi awxaati salaati ci waxtu julli wa asmaiha ak i turam. Bunt bi dañuy wax ci waxtu julli yi ak seeni tur, julli gu ne num tudd ak waxtoom fan la tàmbalee ak fan la yam. Mu ne amma salaatu subhi ndaal jullik suba, fa hiya moom salaatul wusta mooy salaatul wusta inda ahlil madina fa waa madina. Nee na waa madina ñoom salaatu subhi jullik suba lañ jàppe mooy salaatul wusta googu alxuraan di wax na xaafisu ala salawaati wa salaatul wusta. Donte am na it ñu ko jàppe takkusaan ngir sukkandiku ci xadis ba, waaye day mel na daal salaatul wusta daal dañ ko xëy na jàpp, da ngay jàpp ne genn julli la ci julli gi rek, ci julli yi rek dana tax xëy na nga sàmmante julli yépp tax nga mën a dajeek moom. Wa hiya moom nag salaatu subhi rek salaatul fajr mooy jullik fajar, mooy jullik fajar. Boo waxee julli fajar nag jubluwuma ñaar rakkaay fajar yi nga xam ne moom ngay jiital ba ngaa julli suba, ñaar rakkaay yooyu moom raxiba la rek, waaye ñaar rakkaay farata yi la jublu. Fa awalu waqtiha jëlbeenu waxtoom insidaaxul fajri mooy xaruk fajar ga al mu'taridi gay aji tasaaro bi diyaa i ca leer ga fi aqsal masrixi tukkee ca gën jaa sorel penktal jant saahiyan di aji dem minal xiblati tukkee xibla ilaa duburul xiblati ba ca mujj xibla ba xataa yartafia ba dana yëkkatiku fa yaxumma ba muy matale al ufqa gox ba da nga ne goxee.
Mu ne waxtu fajar nag mi ngi tàmbalee, wala nga ne waxtu suba it ba tey loo ci wax baax na, bu fajar gi xaree, maanaam boo xoolee fa gën a sori ca fa jant bi di fenke, bu fa ak leer bàyyi ko tàmbalee tasaaroo, xamal ne suba jot na. Mi ngi yem ci nag bu demee ba leer googu, bu demee ba daj kàpp ba boo seenee jëmm mën koo xàmmee ci xar kanamam ci lu dul ab làmp, dañuy wax ne waxtu wa Muxtaar ma jeex na. Wala aaxirul waxtu, mujjug waxtu wa, al isfaaru mooy set ga, al bayinu ga di aji leer, alladi ga nga xam ne isaa sallama ndéem sëlmal na min ha ci moom, ba daa feeñ aajiba samsi catal jant ba. Wama la nga xam ne bayna haza yi nekk na diggante yi lay ñaar waxtu waxtu la waasun wuy aju yaatu, wa aftalu la gën zaalik loolu aw loo njëlbeen ga. Moom borom téere bi nag ni mu waxee fii daa mel ne daa xëjjaliwut Muxtaar mi ak daruur ji. Daa xam ne moom mujj waxtu mooy bu demee ba set boobu sëlmale gis catal jant bi, foofu la waxtu yem, waaye foofu daruur ja moo fa yem, waaye Muxtaar mi moom bu demee ba leer ba boo seenee jëmm xàmmee ko, foofa la Muxtaar ma yem, daruur ja tàmbalee fa yem ci tànkital jant. Waaye nag nee na moom nag waxtoom nag taxu koo xat lool, waaye nag la gën mooy julli ci njëlbeenu waxtu wa, la gën mooy julli ci njëlbeenu waxtu wa. Waxtu zuhri, waxtu tisbaar, Isa zalat ndeem jàngar biku na asamsu jant ba an kabidi samaa ci diggu asamaan, wa axasata tàmbali asellu kerga fi siyaadati ca dalliku ga. Tisbaar waxtoom mi ngi tàmbalee ci jant bi bu ñëwee ba ci ba jàngat bi ko ñëw ba ci diggu asamaan, ndax ku xëy sab jant sab da nga gis na sab takkandeer danay tàmbali di wàññiku. Takkandeer lu mën a doon rek bu demee boo wàññikoo tut nag, boo foofu la ñuy wax jàngat bi ko jant du sori foofa. Boo xoolee nag sab jant bi nag bu rëccee nag foofu, boo xoolee lu ne ab takkandeer da nga gis ne mu tàmbalee def jëmmam, maanaam takkandeer da nga gis mu tàmbalee def ci sa jëmm. Loolu nag bu tàmbalee génn ba def lu as keppaar, loolu nag boo ko gisee rek xamal ne tisbaar waxtoom jot na. Wa yustahabu def na sopp antu axara bu dee fi ko yeexe fi sayfi bu dee ci jamonoy tàngoor, ilaa an yazida jëm ci ba doona dolli ko silla kulli sa in keroog mépp mbir rubuhu ab kaaram, baada silli ladi gannaaw keroog la nga xam ne zaalat jàngat bi ko no alayhi ci mu asam si jant ba. Dañuy taamu nag maanaam takkandeer boobu bi nga xam ne moom laa wax keppaar soosu yi, boo demee sa jëmm boo xoolee lu tolloog kaarub jëmm ji, maanaam xam nga dañuy wax ne nit ku ne sa jëmm sa ñeenti xasab mooy tolloog sa jëmm, maanaam bu fekkee takkandeer ba lu tolloog xasab takkandeer ba bu fekkee lu tolloog xasab ba génn na ci rek, foofu dañuy tàmm nga daldi julli, maanaam nga bàyyi ba loola génn nga doog a julli. Waxee la waxeef na ne innama yustahabu naka def na sopp saarika loolee fil masaajid ci jàkka yi luy diraka ngir mu dab annaasa nit ñi asalaatu julli. Am ñoo xam ne ah kay loolu bu fekkee ci jàkka la rek moo tax ñuy wax, ndax dañuy bëgg nit ñi mën a fekk si julli mbooloo ma. Waaye wa amar rajulu daal, waaye fii xaasata si ci jëmmi boppam moom, waaye kenn ku julli rek moom fa awal waxtu njëlbeen waxtu ba aftaru moo gën loxo ñeer moom la gën moom mooy bu yëgee ne waxtu wa dugg na rek nga daal di julli moom, fekkee yow amul kenn koy bàyyi xel. Waxee la waxeef na ne amma fii siddatil xarri ndaal ci taruk tàngoor wax fal aftalu la gën la ñeel ko ay yubrida mooy mu serlu bihaa ci moom wen kaan ak donte nekk na wax daxoo moom dong. Li xawli nabi ngir wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam abridu na ngeen seral bi salaati ci julli, fa inna siddatal xarri naka taruk tàngoor wa min fayxi jahannama dukk na ci tàng-tàngul sawara. Am ñu wax ne bu fekkee dafa tàng la gën mooy nga bàyyi mu xaw a sedd tuuti ngir li yonent saa sallam waxoon na na ngeen di serlu ci julli ndax taruk tàngoor wi mi ngi bàyyi ko ci tàng-tàngul sawara. Wa aaxirul waxti mujjug waxtu wa an yasiira mooy bu dana mujj sella kulli shay'in keroog mépp mbir masluhoo kaaram ba baada selli nisfi nahaari gannaaw keroog digg bëccëg ga. Bu tisbaar jotee takk der soos yi mooy def as keppaar, bu demee ba la ca dolliku tolloog sa jëmm dañuy wax ne muxtaarum tisbaar jeex na, foofu fa la takkusaan tàmbale. Wa awwalu waxtil asri njëlbeenu waxtu takkusaan, aaxiru waxtu suufi mooy mujjug waxtu tisbaar. Ndax ne njëlbeenu takkusaan mooy mujjug tisbaar, mooy fa takkusaan yem, fa tisbaar yem bokk, maa ngi jégalu, fa la takkusaan tàmbalee.
Wa axiruhu ak mujjam nag an yasiira mooy bu dana mujj sillu kulli sayin keroog mépp mbir mislayhi ñaari kemam baada zilli nisfi nahaari gannaaw keroog digg bëccëg ga. Bu demee ba lenn lu ne ab takk ndeeram mat ko ñaar, dañuy wax ne foofu fa la muxtaarum takkusaan yam. Waxii la waxees na ne isa staqbala ndéem dëgmal na asamsu jant ba bi wajhika ci sa xar kanam wa anta teew xaayimun aji taxaw nga xayru munakkisin doo aji jatt rësaka sa bopp wala mu tati te di ngay aji sëgg la ñeel ko fa in nasar nem xool nga ila samsi yim ci jant ba bi basika sëb gis faqat daxala tàbbi na al waxtu waxtu wa. Wa in lam taraha ndéem gisoo ko bi basarika ci sab gis falam yadxul tabbiwut al waxtu waxtu wa. Wa in nazalat neem wàcc na nag an basarika ci sab gis faxat tamakkana dëgër na tuxulul waxtu tàbbi waxtu wa. Dafay am ñuy wax ne takkusaan moom na nga koy xoole mooy waxtu yi bu fekkee da nga wëlbatiku jublu sow xool ci sa xar kanam ni ngay xoole nga xam ne téenoo bu baax te it sëggoo da ngaa xool nii rek siggi nii rek xool daal di gis jant bi xamal na waxtu wa tàbbi. Bu fekkee gisoo ko nag waxtu bi tàbbeegut. Bu fekkee ne daa wàcc ci say bët bu baax a baax a baax ba léeg-léeg ba xaw a mën a xool bu baax xamal na nag tàbbi na bu baax a baax moom. Loolu da waxit woowu it xam mel na ne xam naa wax na ko waaye teewul daal day boo nga sukkandikoo li njëkkoon a wax rek mooy sab takk ndeer bu demee ba tolloog sa jëmm. Yii sax dañ koy jàngale nii waaye teewut nag wax dëgg Yàlla waxtu yi moom ak jàppandal am na ci lool léegi moom foo toll ci at mi fu mën a doon rek moom da nga gis ne waxtu yi moom tubaarkàlla at mépp mënees na koo am léegi. Te it boroom xam-xam yi def nañ ci liggéey bu wóor a wóor. Ñu ñi ñaan suñ Mbàkke bu suñ borom dolli ko ngërëm. Walladi la nga xam ne wasafa melal na ko Malikun Malik rahimahullah, imam Malik radiallahu anhu lam wax mooy annal waxta naka waxtu fiiha ci moom takkusaan maanaam tas faral la fekk jëlul asamsu jant ba de demul ba suuf si jëm ci tàmbale di mel na day sonn, xamal ne muxtaaram takkusaan jeexagut. Boo ko gisee nag la lool yi mu tudd xamal ne takkusaan wax muxtaaram jeex na. Waxtul maghribi waxtu timis waxiya moom salaatu saahid mooy li ñuy wax salaatu saahid, yaani dana jublu ne alxaadiru aji teew. Ndax lu tax ñu koy woowee as-saahid moo ne yaani dana jublu ne annal musaafir naka aji tukki laa yaqsuruha du ko wàññi, ndax nee na musaafir du ko wàññi, du wàññi timis moom lu mën a xewit ñett ñaar rek lañ koy julli, ñett laa bëgg wax fan maa ngi jégalu. Wa yusalliha da koy julli ka salaatil xaadiri ni ki julli ka aji teew. Waxtuha waxtoom moom timis xurubu sams mooy soxuk jant, fa isa tawaarat ndeem muuru na wala ngay dem sutur na bil ajaabi ci kiiraay la wajaba war na asalaatu julli ga laatu axaru deefu ko yeexe. Walaysa laha déet di ko ñeel illaa waxtu ndira waxtu waaxidun wu di wenn laatu axaru deefu li yeexe anhu ci moom. Mu ne waxtu timis buñ ko waxee mooy salaatu saahid. Nee na li tax ñu koy woowee salaatu saahid mooy musaafir du ko wàññi, da koy julli ni muy jullee julli ko teew rek. Nee na waxtoom nag mooy sooxuk jant, waxtoom nag mooy soow, mooy bu jant bi sooyee. Bu demee ba jant bi so dañuy wax ne bu ñëwee ba jant bi so dañuy wax ne timis jot na. Moom nag waxtoom daa gàtt lool, mi ngi yem ci bu safa fàddoo xonq-xonq yi ngay seen bu jant sooyee, boo demee ba seen a too ko xamal ne timis jot na. Waxtu muxtaarum timis jeex na. Am na ñu ko gën a gàttale lool sax, ndax dafay am ñooñ dañuy wax ne dañuy nattale diggante noddu ak liqaam ak diggante jàpp noddu liqaam sol yére yu làpp, diggante boo xam ne loolu xaj na fi rek dañuy wax ne loolu mooy tolloog muxtaaram. Kon am na ñu ko gàttal ko moom la ñuy xaar ci yeneen waxtu yi moom bu ñu noddee di xaar tuuti moom timis amu ci. Moo tax boo gisee timis bu ñu noddee rek dañuy daal di taxaw julli. Waxtu salaatul atamati waxtu jullig marax waxiye moom salaatul xisha mooy jullig gee. Waaye wa hada ismu wile tur awlaa moo gën a yëb yi, maanaam woowee ko al isha sax mel na ne moom lañ gën a taamu, moom lañ gën a miin ci woowee ko al atama. Xuyububata safaxi te mooy fàdduk safax, mooy xonq-xonq yi ngay seen ci timis, boo demee ba séenatoo ko xamal ne léegi timis jeex na, yaa ngi ci gee. Moo tax mu ne wa safa safa alxamratu mooy xonq-xonq yi albaaxiyatu yedi aji des fil maghribi ci timis min baxaayaa soxaa sam ci desidi ceeñeeri jant bi.
Ida lam yabqa ndéem desut fil maghribi ci timis sufratun benn son-son wala umratun du jàgg ne benn xonq-xonq, faxad wajaba war na al waxtu waxtu wa. Bu demee ba bu jant sowee son-son yi mu fa bàyyi woon ak xonq-xonq yi bu demee ba jeex tàkk ba faddu, xamal ne gee tàbbi na. Waaye nag wala yanzuru deeful xool ilal bayaad yi mu ci weex weex fi mu ilal maghrib ci timis, waaye nag am na weex weex yu fay des, waaye nee na yooyu moom yooyu jur nga di ko bàyyi xel. Fa dalika loolee laxaa ñeel na ko waxtun waxtu ilaa sulusul layli ba ci sulusu guddi ga, min man ci koo xam ne yuridu dana bëgg taxiiraha ak yeexeem li soxlin ngir soxla aw usrin wala ngant. Waaye wal mubaadaratu gaawe ga biha ci moom awlaa moo gën a yeey. Waxtoom nag mi ngi tàmbalee ci maanaam mi ngi yem ci bu ñu xaajee diggante fi jant sooy ak fi fajar te fenke bi ñu ko xaajee ñetti xaaj, xaaj bu njëkk ba fu mu yem fa la muxtaaram gee yem, ngir koo xam ne da ko bëgg a yeexe ngir soxla wala ngànt. Waaye nag julli ci njëlbeenu waxtu wa daal moo gën. Wala ba'sa ayut ay yuaxiraha bu yeexe ko ahlul masajidi waa jàkka ja xalilan lu néew li jitimaa naasi ngir dajeek nit ñi. Bu fekkee jàkka ja nag taamu nañ buñ noddee rek ñu mëñandiku ku lu mel ne Tuubaa ni ñuy faral di def ci jumaa ji ak ci yeneen barab yi, buñ noddee xaar am diir ngir mbooloo mën a daje, loolu moom mel na ne ak jàppandal la lool moom. Way ku raxu def na sib an nawma nelaw xablaha ak njëkkam wala xadiisu ak waxtaan li xeyri soxla ñeel lu dul soxla baadaha gannaaw, maanaam nelaw jëkk gee, nelaw jëkk gee. Loolu ndax loola lañ cee bañ rek mooy diggante timis ak gee daa gàtt, te nelaw yu guddi am na ci ñooñ dañ koy mën a xóotle. Nit bu fa nelawee moxtaar ma mën na ko raw wala mën naa biddanti, loolu lañ cee bañ, moo tax taamuwuñ ko fay nelaw. Wala julli gee ba noppi jekk fa di waxtaan waxtaan wu mën a ñàkk, ndax doomu aadama dañoo taamu boo jullee gee rek bu fekkee ya ngay def ci sa wàllu jaamu Yàlla noppi na nga daal di teel a tëdd, ndax teel a yow dafa bari tiyaaba lool. Te it bokk na ci li koy maye mooy nit ki di góorgóorlu te fexe di teel a tëdd, ndax bu du teel a tëdd xëy na am na ci ñooñ teel a yow mën na leen a bañ a yomb. Ñi jégalu bu baax mboolem ci ay jumte ci sant suñu borom tabaaraka wa taala ci mboolem loo ci xam ne jaar na ci yoon ci xam ne ci ak mbaaxam ak ngëneelam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.